Boo xoolee martaba bi ni mu doonee ci Allah, noonu lay doonee martaba ci waa cancer.
Cancer yi.
Ndaxte période bii dafa doon période boo xam ne foog nga jëlee ko ci laa ilaha illallah pour dem Muhammad Rasulullah, pour nit ñi mën a dund ak ñoom. Ñii dañuy am ay problème kaso, ñii am ay problème jafe-jafe, ñii ñeneen di wor, ñii seen femme yi wor leen, ñii am ay jafe-jafe, ñii am ay histoire, ay coow, te ay nit ñoo xam ne ñoom ay bañkat la ñuy doon. Période bi ne day tàng si ñoom loolu. Jërëjëf Lamine.
Jërëjëf Sëriñ As, jërëjëf borom lijaaba, jërëjëf borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Dëgg la.
Tey émission bi bëggoon nañu mu gën a yéemee nii. Waaye dañoo dugg nag ci baat yoo xamante ni bu ñu ko laalee kuy jullit yëngu. Wala ku sa ngëm-ngëm yegg fii faaw nga yëngu, muy allahu akbar. Laa ilaha illa allah.
Ndeysaan.
Turi suñu borom la. Sëñ As, baaxoo nga daan def ay waxtaan ci lu ñëwagul. Waaye tey dama la indil ay information. Adji Sarr, waxoon nga ay jamono bu yàgg laataa procès bi nga ni Adji Sarr dossier mag Ousmane Sonko fay naa ko, teg naa ci sama tànk. Te boobu ba léegi yëguñu ko.
Dëgg la.
Adji Sarr bërki démboo Njaay taal boppam la doon jéem a def di xaru. Ñu bëri nag nee nañ liggéey yi ñu doon def moo këpp ci kawam. Ñii ne nañ àqu sénégalais moo dal moo commencé dal ci kawam. Ñii ne nañ dafa xajatul ci réew mi ndax am na lu muy nëbb lu bëggul nit ñi seen sénégalais xam ko balaa 2024.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax.
Bu wér ndeysaan.
Dafa am benn proverbe français bu wax ne: ne perdez pas de temps avec des explications. Les gens écoutent que ce qu'ils ont envie d'entendre. Waaw, comme nag lu nit ñi bëgg la pour ñu wax. Soxna soosu.
Adji Sarr.
Nañ ko ñaanal Yàlla.
Moom Adji Sarr.
Barki démb dama tëdd guddi, gént ko. Ñu koy yoor ci suuf. Ñu koy yoor ci suuf.
Ñuy yor Adji Sarr ci suuf.
Mais bañ koy yoor ci suuf. Damaa gis li garaaw nag ci yoor gi suuf. Dama gis ñu bëri ñu taxaw di wax baatu kalimatu laa ilaaha illallaah. Tudd tey, waaw. Loolu nag moom jaaxal na ma lool ci Adji Sarr. Waxuma nag day ñibbu xaybu, waaye na jóg ci boppam.
Na jug ci boppam, maanaam loolu dafa firndeel lu bëri.
Lu bëri ci ay biram jamono ji daal xam naa ne am na lu mu bëgg te boo xoolee Adji Sarr fii ñuy wax ak yow, boo leen ko laajoon. Bopp biy métti sonal na ko.
Est-ce que du bopp buy métti googu moo ko nar a yóbbu ca pax ma?
Bopp bi métti sonal na ko de. Te boo xoolee Adji Sarr bu baax, xool ay mbiram. Maanaam moom ci boppam ku jara ñaanal la jamono ji. Waaw, parce que xel mu toogul, bopp bi day métti.
Maara day taal.
Te boo leen ko laajee lii am na loolu nag ngeen di wax dafa bëgg a xaru wala xarul nag, loolu xool naa ko mais gisuma ko ci.
Ah, Gisoo ni Adji Sarr dafa bëgg a xaru?
Gisuma ko. Loolu gisuma ko ci seet bi, te lu As Barhama gisul baaxul, amul.
Déedéet.
Gisuma loolu man daal, bopp bi métti gis naa ko ak xel mu toogul.
Xel mu toogul. Xel muy mel ni picc di voyage.
Gis naa daal mu ne daal dañ koy yoor ci pax, ma gis am ñuy zikkar kalimatu laa ilaaha illallaah.
Est-ce que du daa am lu ñu koy waajal, ay ndëgg sërëx yoo xamante ni bu ci tàbbee labisi na?
ay Mbokkam nañ jóg gis As Barhama.
Mbokki Adji Sarr.
Foofu laa mën a yem, jërëjëf, beneen question.
Adji Sarr, Sëriñ As Barham gisal na ko ñu koy yoor ci biir bàmmeel.
Waaw wallaay.
Juñ waaye sëñ bi am na loo xamante ni moom laa bëgg ñu waxtaanee ko doog a dem faw ñu dugg ci politique. Ndax dama naan nitu nguur nga. Li tax ma ni nitu nguur nga mooy nguur gi ñu bëri yaa ngi jëflanteeg ñoom ba ci opposition bi. Ku fi am yaakaar ñëw na. Ñu bari am nañ fi yaakaar, waaye élection 2024 dafa jub si. Nga ni woon Ousmane Sonko géntal nga ko cinq fois. Ci même gént gi ñu mel ni lu koy génne réew mi. Ñu mel ni Ousmane Sonko dañ koy yëkkati dugal ko ci vol mu tiim Sénégal wër di wër réew mi. Da nga ko wax teguñ ci semaine wala teguñ ci 3 fan ñu ni fiche parrainage Ousmane Sonko mën nañ koo jël si. Sëñ bi, loolu nga gisoon wala Ousmane Sonko mbir mi information bi dëgg-dëgg des na mi ngi ñëw?
Xam nga labi.
Sëñ As.
Foog ñu waxante dëgg.
Waaw. Ci élection 2024 yi.
Tout ce qui bouge dans la vie dérange.
Dérange.
Et puis boo xoolee sëriñ, coow bu ko toppee comme man coow daf ma topp. Moo tax yu bëri bëgguma di ko wax ci média. Mais pour dire vrai, mbiru Ousmane Sonko, lëndëm lëndëm ba ma la waxoon, tey dafa laxasu bu mujj ñuul, bu mujj suulu.
Waaw.
Ngeen nañ ma baal.
Mbiri Ousmane Sonko da nga cee gis lëndëm lëndëm mu jaxasoo ñuul suulu, c'est-à-dire?
Parce que fañ war a jaar at la ñu war a def.
Ñoom Ousmane Sonko.
At fañ ko war a jaarale ci wàllu baatin. Te waxoon naa la ne la mbir mi mystique moo koy lijjanti.
Te nee nga xëccoo la.
Xëccoo la.
Faw mu dagg.
Foog mu dagg, dagg na. Lamine, ma ne la kon coow loolu at loolu Yàlla mayoon ko xam-xam beeg martaba geeg nguur gi waroon nekk ci jëwam beeg lépp.
Moom Ousmane Sonko.
Parfois biddiw day déranger wu.
Dérangement boobu dafa am, moo waral ma gisoon ñu ñuul ñuul boobu. Lamine, pour dire vrai daal.
Jamono ji.
Nii.
Waaw.
Bugguma sama maanaam yëngatu déranger ñu bëri.
Waaw.
Parce que bugguma wax loo xam ne mën na lor waa ji.
Waaw.
Mais en tout cas daal, mbiram mi moom dafa gën a laxasu. Dafa gën a ñuul, dafa gën a doy waar.
Moom Ousmane Sonko.
Lépp a ma dëgër, lépp a taxaw, lépp a dem, lépp a taxaw.
Ak li ñuy jàpp ni élection 2024 war naa mën a bokk yëpp.
Waaye yow, ma ne Lamine, foog ñu jóg, foog ñu def ñaan te weesoogul nag.
Ah, weesoogul ngir Ousmane bokk.
Une fraction de seconde, dama ciy tourner match diggante Sénégal ak Égypte, Coupe d'Afrique.
Waaw.
Laaj leen Matar Ba, ba ma koy wax ne danaa tourner match bi, série de penalty yi dañu daloon ci 2002 mooy ñëwaat. Ma ne ko naa tourner match, def série de penalty, ñu dóor. Bu wootee ñëpp nañ xam ne dëgg la.
Waaw.
Ni ñuy tourner match. Noonu la ñuy tourner nit ci jafe-jafe, mu génn ci saa si dem ci lu ko neex.
La ilaha.
Asaraar amul lu mënul.
Ci sarax.
Ci sarax, ci ñaan, ci tur Yàlla, ci lépp.
Mais mbiri Amadou Ba nag, foo ci toll?
Amadou, macha Allah, nit koo xam ne la ku baax la.
Moom Amadou.
Mu ngi jaayante, ñëpp a ngi woote, ñëpp a ngi wax.
Waaw.
Waaye nee naa la, ku narta ñëw ci man.
Waaw.
Maa ko ñaan Yàlla ne ku ñëwul ci man, dama ko ñaan ne Yàlla, ku nar a ñëw ci man te sa aaju du faju, Yàlla bu ma gis.
Bul yegsi.
Moo tax parfois ma gis ñoo xam ne sax ñoo ngi def le tout Pour indi ko.
pour ñëw.
Mais mu dëgër rek lu daloon ki ngay tudd léegi.
Waaw.
Ma gis ne rek kon Yàlla moo ko dogal. Damaa jàpp ne ku nar a doon président de la République.
Waaw.
Ma la waxoon dina ma ko, dama ko téye nii samay loxo.
Waaw.
Dañul te ba may wax at ba may junj.
Waaw.
Kenn junjul.
Déedéet.
Ba may wax ne Macky du bokk, kenn waxu ko.
Déedéet.
Ci émission TFM.
Waaw.
Ba may wax ne gis naa surprise ci nguur, ba may wax Lamine ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci nguur, pël la ñuy fal.
Waaw.
Kenn waxu ko.
Déedéet.
Ba may wax ne dina am ñu génn ci nguur dem ber seen yëf.
Remaniement.
Kenn wax ko. Ba may wax ne kii ñuul ñuul bii mu ne nguur a ngi ci jën dëndam bi, waaye ñuul ñuul moo koy yàqal te na dugg kaso, kenn wax ko. Ba may wax ne élection yi surprise dana ci am 2 ans arrière, kenn wax ko.
Déedéet.
Lamine, nit ñi nañ xool dëgg, topp dëgg.
Te arrière xoolaat say wax bu baax a baax.
Booy arrière di topp di xool, da nga xam ne Asbrama yemul ak mbindeef ci àddina ci seet.
Oh.
Yemul ak mbindeef ci àddina ci ñaan. Yemul ak ñi ne ci ijaaba.
Déedéet, déedéet. Déedéet.
Kon nag comme Yàlla defoon na maa ngi wax, ñu ngi gis, man wax rek laa man. Mais l'essentiel mooy ku war a jël nguur gi moom mu ngi ci Sénégal gii di lekk di naan. Ñëw na. Mu ngi fi di lekk di naan di solu di génn, mu ngi campagne sax.
Ki war a nekk président.
Waaye mu ngi campagne, doole naa ko ci, mu ngi campagne ñii, mu ngi ci gars yi di campagne ci suuf.
Te
Waaye nag biddiwam dañ koy tourné comme ni ñuy tourné match biddiw, noonu lañ koy tourné. Affaire bi day tourné, ñoom ñëpp mu ngi daw seen ginnaaw. Waaye nag élection yi dafa ñuul nag.
Mooy
3 mois des élections, 4 mois des élections.
Waaw.
Benn candidat rek lañ fuselé ci kaw, ñuul na. Waaye nag yooyu yëpp système la ci wàllu baatin boo xam ne dama ko gis chaque jour.
Waaw.
Day daw di ma dikkal te baatin boobu ëllëg surprise bi foofu la nar a génnee bu ñu nee ba déclenché ba ñu wane ne ñii ñooy candidat yi. Waaye xam naa daal ne ñu ci bëri ci parrainage dañ leen di téye, duñ dem.
Dañuy téye ñu bëri.
Ñu ci bëree bëri.
Bougane boo moytuwul ca la nar a bokk.
Ñu bëri, ah yow yaa wax loolu. Man Macha Allah, ñu bëri nañ leen téye te bu candidat yi taxawee dinaa taxaw ne leen diw mooy doon président de la République du Sénégal.
Boobu ba léegi mi ngi àddu.
Du ma ci làq, du ma ko nëbbu, diw laay wax. Mooy doon président de la République te diw boobu lay doon, incha Allah rabbi.
Mais sëñ bi, wax lu ñëwagul dañ la koo xamee lool lool lool. Prédiction.